يراني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Ceeñaaram ci Ndakaaru ñooy dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal. Ci xarala gi Sëriñ Alhaji Cissé moo fi féete, waaye ci waxukaay gi ki ngeen fi dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ñu baaxoo ajjuma ji jot bu 10 waxtu jotee ñu bokk ak yéen ab jotaay bu dana dem ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Waaye bu nu demee ba doxal luy toll ak waxtu, danañ leen ubbil antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Bu ko defee nan ko baaxoo woon, moo xam day contribuer wala day am lu muy laaj. Waaye balaa loolu lépp ñu ngi siyaare bu baax borom dëkk bi muy sëñ Cheikh Seydil Muxtaar, comme ni ko ñëppi waxee, di ko siyaare bu baax tey ñaan ci Yàlla mu guddal fanam, mu wéralit ay cëram. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi du ñu leen fàtte, ñoo ngi leen di ñaanal ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Jotaay bi nu fi sumboon te defoon ko ci ajjuma ji ñu jàlloon, mi ngi doon jëm ci waxtaan wu ñi ngi ko doon def mu jëm ci yi ñu mën a musloo ci luy lore wala lu ñuy ragal te mu nekk lu sharia da koy nangu. Sharia da koy nangu, day nekk lu siiw ci sunna, nga xam ne jullit bi day nekk ci bagaasi jullit. Ndax nag nit ñi ñuy jëfandikoo ngir di ca séentu ak mucc yu bari la, waaye ndax jullit bi sañ naa sàkkoo ak muslu ci ñépp ak ci fépp? Yaakaaruma ko. Kon loolu moo taxoon waxtaan wi ñu mu màccoon jëm ci yi ñu mën a sukkandiku ngir di ci wute ak mucc, te muy nekk yu sharia nangu, te muy nekk yu am na cosaan ci sunna. Ñu ngi nuyu mbokk mi nga xam ne moo ñu dugaloon ci woowu waxtaan, ndax ci ab laajam lañ ko sumbe woon, muy docteur Aw Darou Mouhty, di siyaare ñene foofu ñëpp, waaye di siyaare it ñi nga xam ne ñooy déglu ñëpp ci ajjuma ji, waaye ci weer wi. Du nu fàtte it sunu sang yu baax yi nga xam ne ñoom ñooy féetewoo màggal ko ci sun gox bi nu nekk muy Touba, muy waa kër Sëriñ Fàllu Cheikh Mouhamad Fadal. Di ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen. Du nu ci fàtte mukk sunu wëllëre muy Sëriñ Mourtada moom Sëñ Fàllu ak mbooleem mbokkam yépp. Waxoon nañ ne yi ñuy musloo ci sunna ci sharia yu bari la. Boo demee ci téere bu ñuy wax Xisnul Muslim, moom laa fi joxe woon comme tegtal ajuma ji jàll. Wax naa ne da nga ca fekk yu wér yoo xam ne yii ay aaya alxuraan la, da nga ca fekk yoo xam ne ci ay hadis la jóge, yonente moo ko jàngale, ak it nag yeneen ñaan yoo xam ne la muy ñaan dagan naa ñaan te ka ko ñaan Yàlla képp lay waxal, Yàlla la ko ñaan. Kon yooyu yépp yu jullit sañ a jëfandikoo la. Jullit sañ naa jàng aayab alxuraan ngir mucc, jullit sañ naa jàng ñaan gu jóge ci yonente bi ngir mucc, waaye jullit sañ naa formuler, sañ naa Xalaat geneen ñaan gu lam cee ñaan dagan naa ñaan te Yàlla la koy ñaan ngir sàkkoo ci ak mucc. Loolu lu jullit sañ la. Am na lool moo tax am na ñaan yu ñuy ñaan booy bëgg a nelaw di ko léemoo, waaye am na ñaan yoo xam ne dañ koy jagleel yenn tolluwaay yu xat yi. Am na yu ñuy jàng ngir mettitu yaram. Waaye yooyu ñuy jàng ngir sa bopp it man si na koo jàng taflil ko koo xam ne mënagul a jàng. Mënagul a jàng. Am na yu ñuy jàng booy bu fekkee yaa ngi bëgg doom ju barkeel, am na yu ñuy jàng boo tolloo ci di ko sàkku. Waaye am na yu ñuy jàng boo dee dugg ci daaba, daaba ja nay boroomi pono, nay boroomi tànk, waaye nay luy naaw ci ngelaw li. Am na yu ñuy jàng it boo dee jub mbooloo wala lu mel ni ngay dugg ci marché. Waaye am na ñaan yu ñuy jàng boo déggee guddi kenn benn ci ñett yi, boo déggee baatub mbaam muy ŋaax wala xaj buy baw wala séq guy sab, lu ci nekk boo ko déggee, ndax dañoo wax ne bu dee séq gi malaaka la gis, kon barabu ñaan la, da ngay ñaan boo ko déggee. Waaye bu dee mbaam wala muy xaj, seytaane lañ gis, da ngay muslu ci seytaane. Loolu yu wér a wér la yoo xam ne yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi moo ko jàngale. Waaye waxoon naa ne ci ngir yaatal bunt bi, nee naa jullit bi sañ naa jàng ñaan gu loo xam ne ab laaya la, ab aaya la ci alxuraan. Waaye sañ naa jàng it ñaan goo xam ne ci sunna la jóge, yonent bi moo ko jàngale. Waaye gépp geneen ñaan gu ka koy ñaan lam cay ñaan dagan naa ñaan te Yàlla la ko ñaan, googa ñaan jullit bi sañ na ko jàng fu mu toll, lew na ko domm, ci ay bagaasam la bokk. Waxoon naa ne bu nu ñëwee danañu wàcce thème bi ci xasaayit yi, ban wàccuwaay la ñaan am ci biir xasaayit Sëñ Tuubaa yi. Waxoon naa ne danaa fi indaale Hisnul Abraar ak xasidatu Sindiidi ak xasida googu ñuy wax Ikfini, bismil ilaahi ikfinil aktaar Yàlla. Ñaari ay way lañ, bi ci des ay ab majmuwa la, ab dollu la, ab sélection la, lu Sëñ Tuubaa dajale la yu bari ci yi ne ci Hisnul Abraar. Fi la da nga ko gis yeneen téere yoo xam ne dafa màcc jëm ci wàll gi. Sëriñ bi nag teggil ñu coonab tànn looy léemoo ak looy fegoo ak looy ñaane, mu tànnal nu, dajaleel nu ko ci benn téere, tudde ko Hisnul Abraar. Hisnul Abraar, ni nga déggee beneen boroom xam-xam, beneen jaamu Yàlla dajale na ay ñaan moom itam yu mu jële ci alxuraan, yu mu jële ci sunna, tudde ko Hisnul Muslim. Beneen boroom xam-xam defaat na noonu, tudde ko Xasinatul Asraar. Beneen boroom xam-xam defaat na noonu, tudde ko Mujarrabaat. Muy yu yaatu, muy yu bari, donte yooyu ma tudd yépp bokkuñu thème yu ñuy wax. Bu dee Xasinatul Asraar wala Mujarrabaat, am na yeneen màcc, yeneen fànn yuñ ca boole, yuñ ca dugal. Waaye boo ñëwee ci Xisnul Abraar wala Xisnul Muslim, yooyu fànn jëmuñu ci ay xaatim ak yooyu. Ñoom dañoo jàngale rek ñaan yi nga xam ne moom la nit ki ñaan ngir du ko musloo. Boo ñëwee ci Xisnul Abraar, Xisnul Abraar, Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu ko dajaleel, te muy yoo xam ne njariñ yi ci nekk kenn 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 mënu koo lim, kenn mënu la def benn sélection bu yem ak bii wala bu jege bii. Ndax mboolem yi ma ci gis ci ay ñaan, yi ma ci gis ci ay dog, ay dog la yu nit daana ci topp kenn diir bu yàgg, defal ko lu ne, mu doog laa jox dog boobu. Dog yi ma gis yépp ci Xisnul Abraaril Xudaat an makaayidil fujjaaril buxaat, luy tolloog 30 dog yu tegal, dog bu ci nekk nit daana topp ab sëriñ, nit daana topp nit ku ko yore, kum laaj ba mu ne ko yor naa boobu sirru, topp ko di ko defal lu ne ba mu soob kooka, ba xelam sedd ci moom, mu doog koo jël jox ko ko.
Kooko daal di jàpp ne kii kat liggéeyal na ko ba jot ci, te lum ca masaana wut ci mbaaxu sun borom da ko ca fekk, ndax ñaqal na ko. Sëriñ bi nag dajale ci ay yu baree baree bare yoo xam ne macha allahu doy na muslaay. Dajaleel na ko ci benn téere nga xam ne fegal nanu, musal nanu ci coonab tànn. Boo demee ca ubbite ga, indi na ci ñaan goo xam ne ñaan la gu yéeme, ñaan la gu yéeme, ñaan la goo xam ne boo ko doon jéem a tekk ci wolof da ngay sonn lool, ndax baat ya dafa jan, baat ya dafa roq. Moom rek moom la ubbee téere ba mu ne bismillahi rahmaani rahim rek da caa teg allahumma bi tala'lu'i bahaa'i xujubi arshika min a'daa'ika ihtajabtu wa bi satwati aljabaruuti mimman yakiduni istatartu wa bi tawli xawli shadidi quwatika min kulli sultaanin taxassantu wa bi daymuumi qayyuumi dawaami abadiyatika min kulli shaytaanin istaadtu wa bi maknuuni sirri min sirri sirrika min kulli hammin wa ghammin taxallastu. Yaa xaamila al arshi an xamalati al arshi, yaa shadiida al batshi, yaa xaabisa al waxshi, ihbis anni man zalamani waglib man galabani, kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuliya, inna Allaha qawiyun aziz. Ñaan gi boo ko doon jéem a tekki ni ma ko waxee ci wolof, lu jafe lay doon, ndax baat yi dafa jan, baat yi dafa roq. Waaye li muy tekki rek ci tënk mooy ku ko jàng rek nee nga Yàlla jël naa la, doxale la ak sama diggante ak lépp lu mën a lore. Ñaan gi loolu lay tekki. Ku jàng ñaan gi wax nga Yàlla ne ko doxale naa la sama diggante ak lépp lu mën a lore. Googu ñaan defe naan doy na ci fegu. Ku toll ni Yàlla ku ko doxale sa diggante ak lëf lu mën a doon, loola du mën a agsi ci yow, du la gis sax bay agsi ci yow. Kon ñaan googu loolu lay tekki. Mu tekke ni ma ko waxoon faatixa boobu nga xam ne dañ ciy dugal wa in yakaadu alladina kafaru ba aaya ba jeex, nga xam ne sëriñ si doomi soxna yi dañ koy jëfandikoo ngir moom itam fegu ngir lépp lu ñu ragal. Danañ ko bind sax ay téere, danañ ko def ay saafara. Nit daana jóg dem ba dox diggante bi distance bu gudd, dem ci nit am fay fan di ko sonnal, bu fay jógee lii la koy jox. Faatixa buñ dugal wa in yakaadu, moom mi ngi ci Hisnul Abraar, nga xam ne moom itam doy na musulaay, doy na musulaay. Ba yooye jàllee, ay alxuraan yi nga xam ne dañ leen di alxuraan moom lépp musulaay la, waaye da ca am aaya yoo xam ne tuuma da leen a topp, lu mel ni ayatul kursi, lu mel ni amanu rasul, lu mel ni summa anzala, lu mel ni in rabbakum ba aaya ba jeex, lu mel ni laqad jaakum, lu mel ni si yenn saar yi li ilaafi xurayshin ak inna anzalnaahu ak ñaari xula a'uusi yi ak xul huwa ak idaa jaa nasrullahi. Yooyu yépp dafa nekk aaya yoo xam ne alxuraan nee naa lii lépp musulaay la, waaye aaya yi coow da leen a topp, maanaam dañ leen a taamu ci yu baree baree bare. Wala saar yooyu, aaya yi ma njëkk lim ak saar yi ma ci tegu yépp yu doy waar la. Boo dee ba biir téere bi it am na ci ayatul xifzi. Ayatul xifzi danaa ci ñëwaat, mooy aaya yi nga xam ne baatu turu Yàlla woowu muy xafis ma nga ca biir, te muy moom itam sirru boo xam ne nit da ci daan dajlu ne ngir am ci bu wér, ngir am ci bu wér. Ak it al ayatul munjiya, comme niñ ko baaxoo waxe. Am na ca itam yeneen dog yu bari yoo xam ne mën naa ne mat na 21 dog yu tegal, 21 dog yu tegal, lépp mi ngi ci biir Hisnul Abraar. Dama ciy jukki rek ay benn benn, muy benn benn yoo xam ne benn bu ci nekk benn téere booy dem buy wax ci wàll gi te fekkoo ko fa, daanaka mën naa ne mënula am. Yii ma lim, boo demoon ci téere yi ñu xam yépp nga xam dañuy joxe ay tegtal ci yu mel nii, da nga fa fekk yii aaya yi ak saar yi ak yeneen dog-dogaan yu gàtt gàtt yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko tànn Tànn ko ngir yu bari, boole ko ci benn dog, tudde ko Hisnul Abraar. 21 yooyu ma la wax nga xam ne ay dog la, benn ngi nii bu gàtt boo xam ne moom itam doy na musulaay. Xayruhum xayruhum bayna ayunihim wa sharruhum min taxti aqdaamihim wa astaciinu billahi alayhim wala xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Yaa cimaadi cinda kurbati wa yaa waliyi cinda nicmati yaa ilahi wa ilaha abaai Ibrahim wa Isxaaqa wa Yaquba wa yaa kaaha yaa insaat wa xiimim ayn sin qaaf wa yaa rabbi Taaha wa Yaasin ikfini sharra kulli ahadin wa madarratahum wa kaydahum wa adaawatahum yaa arhamar rahimin. Gis nga ñaan gi ni mu riche, moom itam doy na musulaay. Noonu mu gàtte, boo xëyoon jàng ko ba noppi daa dem sa yoon, loo dugg bu dee loo xam ne ak njub la, mën nga caa génn. Yàlla mën na laa musal ndax li ngay ñaan lu dagana ñaan la te Yàlla ngay waxal. Macha Allah, baat la ak ñaan la goo xam ne bari na téere yooyu dem fekk ko fa ci téere yi wax ci wàll googu. Waaye geneen a ngi nii, kenn umpalewul dugg ci mbir, dugg ca bismillaahi. Bismillaahi mooy dugge ci mbir mi turu Yàlla. Bismillaahi loo ko duggee rek, seytaane day daal di jël lépp lépp loo xam ne jagoo na ko, ay bagaasam da koy jël wan la gannaaw dem yoonam. Loolu moo tax lépp looy def ñu bëgg di ko tàmm nga di ko ci duggaale. Booy duggub néeg, booy jël dara, booy tëdd, booy jóg, booy lekk, booy naan, lépp looy def rek bismillaahi. Loolu ci aaday julli tey lu ñu santaane la. Ak ñaan gu gàtta ngi goo xam ne Sëñ Tuubaa mu dugalal nañ ko ci Hisnul Abraar. Bismillahi samia, bismillahi al alim, bismillahi al muin, bismillahi al burhan, bismillahi al xannaan, bismillahi al mannaan, bismillahi al sattar, bismillahi al qahar, bismillahi al ghaffar. Wa asaluka yaa dayyaan yaa fardu yaa qadiimu bi xaqi xaatami Suleymaan ibn Daawud salawatullahi ala nabiyina wa alayhima an tacqida alsinata jamici nnaasi anni kama caqadta lisaana Firawna an Muusa bni Imran salawatullahi ala nabiyina wa alayhi summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Ñaana ngoog goo xam ne moom itam dégg nga ci ay baat yu doy waar, ay baat yu siiw. Waaw, ay baat yu doy waar, ay baat yu siiw. Moom itam boo bëggee mucc ci loru nit, loru nit, seeni làmmiñ surtout, seeni làmmiñ. Am na yeneen téere joxe nañ ko ca yeneen tegtal, waaye lii la gën a siiwe. Te it am na ci baati alxuraan yoo dégg. Am na ñoo xam ne summun bukmun umyun fahum laa yarji'un jooju rek la ñuy jël, danañ ci jël, danañ ci jëfandiku yu am solo moom itam, yoo xam ne day jëm ci fegu ay làmmiñ ak ay coow. Kon beneen a ngi nii boo xam ne ba tey ma nga ca Hisnul Abraaril Xudaat. Kenn umpalewul doole ji laa ilaha illa Allaahu am na ko. Ak ñaan ngi goo xam ne laa ilaha illa, danga ko ci baamtu ay yoon. Laa ilaha illa Allaahu laa ahada yaqdiru ala kulli shay'in illa Allah. Laa ilaha illa Allaahu laa ahada yu'badu illa Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi. Laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah alxakimu alkarim. Thumma ruddu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukm wa huwa asrahu alaasibin. Alaa lillahi tasiru alumuur. Huwa Allahu alwaahidu alahad alfardu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Gis nga boobu dog itam, boobu dog yii yëpp ay dog la yoo xam ne dog bu ci nekk doy na moom képp ngir nga di ko jàng suba ak di ko jàng ngoon ngir di ko musloo ci ay lépp luy lore. Muy dog yoo xam ne yu siiw la. Waxoon nañ kero ba tey bismillahi alladi laa yadurru maa ismi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Moom bañ nekkee ci Hisnul Muslim ñetti yoon, ba tey fii ci Hisnul Abraar ñetti yoon lañ koy jàng, ñetti yoon lañ koy jàng. Waaye beneen a ngi nii: xasbi Allahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ci Hisnul Abraar juróom-ñaari yoon. Bismillahi ma sha Allah laa yasuuqu alxayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah laa yasrifu suwa illa Allah. Bismillahi ma sha Allah wa ma bikum min nicmatin fa min Allah.
Bismillahi ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Moom itam ñetti yoon doy na musulaay. Boo ci yemoon moom képp, boo xëyee, boo waajee bay génn sa kër nga jàng ko, doy na sëkk, mën nga caa yem te doxe say soxla. Loolu yooyu yii yëpp ay dog-dogaan la yoo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ñu ko dajaleel. Boo demee ci Sul Abraar da nga ko fa fekk. Waaye beneen a ngi bu gàtt: yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaxiisu fa aslix li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Xool googu ñaan lim gàtte, waaye dégg nga ci yaa xayu yaa qayyum, muy turu Yàlla wu màgg a màgg màgg woo xam ne noonu lañ koy jànge, noonu la ñuy dendelee ñaar tur yi, yaa xayu yaa qayyum, muy tur wu ama am solo, muy tur wu ama am solo. Ba tey ci wàllu muslu, allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam. Gis nga ko Hisnul Abraar. Ba tey allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal husni wa a'udhu bika min al ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al jubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri rijal. Loolu ma nga woon ca Hisnul Muslim. Allahumma aafini fi badani, ñëwoon na fa. Allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, laa ilaha illa ant. Wala nga ne ba tey allahumma maxfiratuka awsax min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Loolu istixfaar la goo xam ne noonu mu gàttee ni la riche, ni la baree ay njariñ, noonu la yaatoo it ci wàllug barke. Waaye sayyidul istixfaar it ma nga fay ca téere ba. Ak gis nga yi ni ma la ko waxoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak isaa jaa ak xul huwallaahu ak xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da ko ci andi, baamtu ko ci ay yoonu yoonu yoon. Loolu bokkut ak nag sirru bu réy bi ñu wax xam suna xaaf. Xam suna xaaf siiw na lool ci doomi daara yi, siiw na lool ci ñi nga xam ne dañoo yore Alxuraan te yittewoo yi mel nii. Waaye bu njëkk dog la woon boo xam ne nit daana ko bëgg dem ci ku ko am, sonn ci coono boo xam ne bu ñu la ko waxee da sax da ngay yaakaar ne da waajale ko wax day nettali rek. Waaye xam suna xaaf sirru la bu siiw a siiw, sirru la boo xam ne danañ ko jëfandikoo ci anam gu ne. Moom doonul maanaam nii ko sëñ bi yombale lu yéeme la, nii mu ko yombale ba def ko ci téere, taalif ko, ñu tasaare ko, ku ko bëgg man koo am te dootoo ci sonal kenn. Loolu lu moo yéeme, loolu moo yéeme. Te it nag yii yëpp nag nii la war a demee, yii yëpp laa ne nii la war a demee. Ab sirru jaay ga mën naa ñàkk, na ma waxoon ci ñaan, ñaan gi jaay gi mën naa ñàkk, waaye sirru ba it jaay ga mën naa ñàkk, ndax la ngay jaay day nekk loo xam ne kooku day mën a jariñoo ca loola gépp anamuk jariñu. Waaye sirru bi moom nit ki mën na koo am ba noppi, nam ca war a jariñoo du ca yegg. Kon ñaan gi daal ak sirru bi lu ci nekk nii ko Sëñ Tuubaa yombale rek noonu rek la war a demee. Xam su ne xaaf daal ak yi mel ni yooyu yëpp nii dong la war a demee. Dañ koo war a dajale ba mu dajaloo, ñu def ko barab boo xam ne képp ko soxla dem fa jëli ko di ko jëfandikoo, di ko jàng ngir mucc, waaye ku ko soxla it nga yombalal ko ko. Xam su ne xaaf juróomi laaya la ci Alxuraan yoo xam ne laaya bu ci nekk am na xarfu xaaf fukki yoon, fukki yoon ba muy juróom. Loolu yaakaar naa ne 50 la. Ñu far ko tudde noonu, ñu far ko tudde noonu, mu am 50 xaaf. Juróomi araf la, araf fu ci nekk am 10 xaaf. Boo boolee xaafaat yi muy 50 xaaf, ñu far ko tudde sirru bi xam su na xaaf. Sirru la bu am solo, am na xaatim bu muy àndal. Njariñ la loo xam ne ku waxoon mag ñu njëkk ña ñu yàggoon ña ne leen dana dem bañ def ko ci téere, ku ko bëgg dem ci marché bi jënd ko, doo ko gëm. Ndax yaakaar jañ ci ajoon, yaakaar jañ ci ajoon ak nañu ko jafeeloon wuute lool ak nii ko Sëñ Tuubaa yombale. Nga xam ne ku ko bëgg boo demee ci Xisul Abraar, Xisul Abraar da nga ko am, te lépp luñ ciy sàkku ci barke da nga ko mën a am bu fekkee jaar nga fa nga ko war a jaar. Kenn dootu la ci sonal, kenn dootu la ci dawloo ay fan, wala ñu di la ci teg coono yoo xam ne doo ko attan. Kon Hisnul Abraar yi loolu rekk laa ci bëggoon a, moom loolu laa ci bëggoon a jukki. Damaa digge woon na danaa ko indi waxtaan ci, wone ne rek ki nga xam ne dafa bëgg mucc dong, mucc dong la bëgg ci luy lore, bu ko neexee mu jël Hisnul Abraar te yem ca, bañ caa boole dara. Mën na caa bañ a boole dara. Mën ngaa jàng rek Hisnul Abraar. Boo ko jàngee, jàppal ne jëfandikoo nga mbir yu bare bare yoo xam ne jege na 30 mbir, te benn bu ci nekk mënoon nga caa yem. Yow nga boole ko. Te loolu docteur yu mag yi ñaare danañuy faj benn feebar, buñ demee ba gis ne lii moo dal kii, feebar sàngam moo ko dal, te feebar bi xaw na koo gañe, danañu boole ñetti garab ba ñeent yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy faj. Gannaaw bu ñu seetee ba gis ne yaramam am na force, am na doole ju mën a tax mu attan garab yi, danañ boole ñeenti mbir ba juróom yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy def, ndax mu gën a gaaw a faj loola bu fekkee gañe na ko. Noonu it ñi jëfandikoo wàll it wàll ñaan danañ ko def, danañ jël ñeenti mbir wala juróom yoo xam ne yépp lenn benn tegtal lañ ci am, boole ko ci menn mbir ngir yaakaar ca barke bu gën a foor. Loolu yi moo tax Sëñ Tuubaa dajale yu bari yii nga xam ne benn bu ci nekk doyoon na, def ko benn téere muy Hisnul Abraar, nga xam ne boo ko yoree daanaka kàggu nga yor goo xam ne kàggu mënatu koo ëpp. Waaye maa kulil asaf, nit ku ñuul dafa baaxoo lu mu xas am loola dootul doon dara ci moom. Da ngay gis koo xam ne day duy poos ba mu fees dell ak ay xasaayit, gum jógee dem ci geneen, te du jàng benn xasida jàng gu sell, du ci sellal benn, waaye yépp dana ci romb ko làmmiñam. Loolu jëloon benn képp jàng ko jàng gu sell, nga xam ne araf yépp ngay tudd, baat yépp ngay tudd, masque yépp ngay indi, xëcc yépp ngay indi, moo gënoon, moo ëpp njariñ te moo la gën a noppal. Waaye ñun baaxoo ñu noonu. Da ngay gis ab sëñ daara, ab dongob daara boo xam ne loo wax mu ne am naa ko, loo wax mu ne am naa ko, sur boo wax mu ne am naa ko. Da ci am sax yoo xam ne da koy am ay yoonu yoonu yoon, waaye boo ko xoolee jàpp ne benn ci yooyu jëriñagu ko, benn ci yooyu amalagu ko njariñ. Ndax ñun ñoo baaxoo, nit ku ñuul, mën naa nit rek, waaye ku ñuul laa gën a miin, moo baaxoo lu ko yomb rek mu woyofal ko. Waaye pour muslu dong, muslaay dong ci lépp luy lore, Hisnul Abraar doy na ci sëkk. Waaye beneen xasidaa ngi nii boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, moom itam ci wàlluk muslu, ci wàlluk jëñ luy lore, ci wàlluk xëcc lu lay jariñ ak lu njariñ doone njariñ. Xasida googu mën na koo def. Xasida gi mi ngi tudd Ikfini. Lu tax ma ne la mën naa xëcc lépp luy jariñ, waaye mën naa jiñ lépp luy lor? Alxuraan noonu la mel, mën naa jariñ, mën naa xëcc lépp luy jariñ, waaye mën naa jiñ, mën nañ caa jëfandiku ngir jiñ lépp luy lor. Turu Yàlla yi noonu lañ mel. Turu Yàlla yépp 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 bi ñu limee ba noppi, nee nañ 100 la yu manqué benn tur, 100 la yu manqué benn. Am na sax ñu cey ñu ne des na beneen, waaye booba Yàllaa ko xam. Kon nañ jàpp ne booba bokku ci rek, hein, gannaaw ñun xamuñu ko, buñ ko boole ci lim bi. Kon daal turu Yàlla yi 100 tur la yu manqué benn, 99. Looloo siiw, looloo siiw. Boo ñëwee ci Ikfini, xasida la goo xam ne 100 way la ak benn, nga xam ne mbooleem turu Yàlla yi, tur wu ci nekk indi na ko. Tur wu ci nekk ci turu Yàlla yi nga xam ne 100 la yu manqué benn, Sëñ Tuubaa indi na ko, ñaan ca dara. Kon bu ma nee Ikfini mën nañ ko jëfandikoo ngir ji lépp loo ragal, waaye mën nañ ko jëfandikoo ngir xëcc lépp loo yaakaare njariñ. Kon wax naa dëgg, foofu laa ko teg. Turu Yàlla yépp a ngi ci biir, wenn manqué wut. Te tur wu ci nekk Sëñ Tuubaa ñaan na ci, ñaan na ci la ñaan na ci ak ñaan, ñaan na ci ak ñaan. Wax naa ne 100 way la ak benn, mu ngi ko ubbee bismil ilaahi ikfinil akdaara yallaahu safil baqaa bihi lii fiika yallaahu yaa man lahu l amru yaa man laa sharika lahu wassi wa mallik wa atliq fiika yallaahu. Gis nga ni mu ko tàmbalee: anta rahimu, anta rahimu.
Xaddasta sirriya yaa xudduusu, anta salaamu alladi sallamta kulliya, yaa muminuk fi janaabi durra maa kadarin, wa habliya al am na fi daarin yallahu, wa bil muhaymini lishhat bishtiraika ma xad bi'tu sirran ila al jannati la anta al azizu. Tur yëpp, tur yëpp, benn tur génnu ci. Ajbartali innaka al jabbaaru, kafaytani kulla di kibrin bila kulafin, yaa mutakabbiru ruttal kulla yallaahu, yaa xaaliqal xalqi lixluq ma asha abadan, yaa baari al xalqi anta al musawiru. Gis nga, anta al musawiru, xafarta li kulla dambin xad ataytu bihi, lishhad bi shukriya yaa xafaaru yallaahu. Waaye xaharta lii rabbi aadaa'i bila sababin minni xamidtuko yaa qahaaru yallaahu. Bu ko defee, da ngay seetlu ne benn waaye nee na ma lu tax Sëñ Tuubaa di wax fii di jëfandikoo maanaam fi'lu maadi. Fi'lu maadi maanaam mooy lu am ba pare. Fi'lu maadi mooy lu am ba pare. Mel ni kii wax di jëfandikoo fi'lu bu am ba pare, day mel la muy wax daa am ba noppi. Xam nga sun mbokk yi lu ne la ñuy seetlu, waaye ma ne ko boo seetloo ca njëlbéen ga, fi'lu amrin la jëfandikoo, te fi'lu amrin ci bu jëmee ci Yàlla dootul tudd fi'lu amrin, fi'lu du'a lañ koy wax. Ca njëlbéen ga ba bismil ilaahi ikfinil akdaara yàllaahu la wax. Boo ko doon tekkee da nga ne ikfini, na nga ma fegal. Waaye nee na fi'lu amrin bu jëmee ci Yàlla, kenn du wax na nga ma defal. Yàlla day su ko sant dara, Yàlla dañ koy ñaan. Loolu moo tax fi'lu du'a lañ koy tudde. Bu jëmee ci Yàlla, Yàlla nag ma lañ koy firee. Yàlla nag ma, doo ko ne defal ma, dañ ko naan Yàlla nag ma, Yàlla nag ma defal. Yàlla, Yàlla nag ma fegal lor yi. Loolu moo gën a teg yi nu ci kuy wax ak Yàlla. Bismil ilaahi ikfinil akdaara yàllaahu, safil baqaa bihi lii fii ka yàllaahu. Maanaam mutasawifun yi noonu la ñu tegginoo ak Yàlla. Nanguwuñu ngay firi fi'lu amrin bu jëm ci Yàlla naan ko Yàlla defal nangam. Dañoo bëgg nga def ko, ñu soppi ko fi'lu du'a. Yàlla, Yàlla nag ma, Yàlla nag ma defal. Li sëñ bi, li ma mbokk mi wax fii nag, danay faral di am. Boo seetloo it ca taxmiis, ca njaalbeen ga na sëriñ bi doon waxe, lu mel ni tiitaange jam doon feeñal, ba mu demee ba mujj daa mujj mel ni xol ba dafa féex, mel ni ku nam xaal ba mu tàmbalee woon xasida ga, xaal booba da caa jóge, xelam dafa dal, dafa jóge ci beneen tolluwaay dem ci beneen, lam doon ñaan dafa nangu. Kum neex nga dégg ko noonu, waaye tàmbali di wax fi'lu du'a, dem ba mujj muy def ko fi'lu mudaari, di wane ne amal nga ma, jéggal nga ma, defal nga ma nàngam. Kum neex nga dégg ko noonu. Waaye li ci jara leeral daal mooy fi'lu bu jëm ci Yàlla, fi'lu bu jëm ci Yàlla, mutasawwifun yi maase nañ ci kenn du ko firee fi'lu amrin, fi'lu du'a lañ koy wax. Te boo demoon ci naxwu it da nga fa fekk lu mel noonu. Fi'lu du'a maanaam bu jëmee ci Yàlla daal dañ naan Yàlla, Yàlla na nga ma, Yàlla na, ndax Yàlla kenn amul ci moom sañ gu toll di ko sant dara. Loolu yi mooy li wér. Antal musawiru, loolu ba tey ci turu Yàlla yi la bokk. Waaye xafartali kulla dambin, gis nga, xafartali mooy jéggal nga ma bépp bàkkaar boo xam ne amee woon naa ko. Xat ataytu bihi lishhad bi sukriya yaa xafaaru yàllaahu. Jéggal nga ma bépp bàkkaar bu ma yore woon ma, Yàlla nag ma seereel sama cant ci lool yi. Loolu xam nga xibaar la. Loolu xibaar la. Bàkkaar yi ma yore woon ba tiit ci doon ko jéggulu, jéggal nga ma yépp. Maa ngi sant nag, te cant googu yow laa ci def ngay seere. Loolu lu am solo la. Kon li ma waxoon ci ik fi nii, ik fi nii, ik fi nii, lépp a ngi ci. Jullit bi nga xam ne toll na ci xat-xat, moo xam xat-xat yi xat-xat yu mën a doon, Nay xat-xati wéradig yaram, nay xat-xati wërsëg wu gàtt, nay xat-xati ay naqara ki jaaxle ki yooyu. Xasida gi ak yi mel ni ñoom, bu ko jàngee faaw du ñàkk moos mu gis ci mu àgg ci foo xam ne dafa mel ni moom moo tax ñu bind ko. Dafa mel ni tolluwaayam boobu moom la ko sëñ bi bindaloon. Nam amee ca taxmis. Taxmis nee na groupe ya ko sëñ Tuubaa def, kenn mënta génn ci groupe yooyu, ku ci nekk da nga retrouvé wu ci biir. Loolu it moo am ci Ikfini bii. Kon bu fekkee ci wàllu muslaay, Hisnul Abraar doy na ci sëkk. Waaye bu fekkee ci wàllu muslaay ba tey Ikfini doy na ci. Waaye bu fekkente ne da nga amit loo bëgg mu yomb la, wala ay tolluwaayu xat-xat yoo bëgg a génn, ba tey Ikfini ma nga ca. Ndax turu Yàlla yi moo fi mas a nekk ngir julli di ko gëm, ñu di ci xëcc liñ bëgg lépp, waaye di ci jiñ li ñu ragal lépp. Te turu Yàlla yooyu la Sëñ Tuubaa jël dugalal ñu ko ci biir tur wu nekk, mu ñaan ca la ko ca soob. Te noonu yi dong la ko ñaankat yi gën a am tur yiñ gën a xam ci wàll googu, noonu dong la ñuy def. Tur yi lañ yore, soxla su ñëw ñu seet tur wa dëppoo ak moom, lim ko ak turu ka ñuy liggéeyal, dugal ko ci xaatim di ko wérd. Sëriñ si weesuñu foofu de, foofu dong lan yem. Waaw, loolu yi nag Ikfini mii dafa mel ni dañ nu ko formuleel ba nga xam ne baax na pour jëfandikoo ko ci soxla yépp, nay lu ñuy xëcc wala mooy lu ñuy jiñ. Te kenn koo xam ne xam nga li baat yi tekki, doo ko yër mu ko wedd li ma wax. Xanaa ku xamut, waaye ku xam dara ci li baat yi tekki, boo ko yëree da nga xam ne yoon wi ci sëriñ bi jëfandikoo yoon la wu yéeme, yoon la wu doy waar lool, yoon la wu matale, yoon la woo xam ne dafa dajale yu bare bari yoo xam ne néewaana dajale ko ci jenn wax. Néewaana dajale ko ci jenn wax. Ndax wet gi muy wàllu ñaan yi, wàllu turu Yàlla yi, ñaare ñi ci nekk dañ ci daan nay. Loolu mooy li siiw, dañ ci daan nay, loolu lañ xam. Dem nañ ba bu ñuy bind dara sax duñ bind lépp, dañ cay am luñ butti bañ koo bind. Loolu moo tax ñu ne googu fànn deesu ko jàngee ci téere yu xonq yi, ndax boo ko ci jàngee ñaare fa njariñ lu ñu la jox rek am na ca lu manqué. Boo ci waxtaanee ay danañ la ne lii de nangam nekku ci, ndax dañ koo nëbb, dañ koo nëbb. Li ma la waxoon ne la wàll googu ña ci ñi wàll googu dafa baaxoo feeñal lii nëbb la ca des. Loolu moo tax ñoom ñu am ñaare terme bu ñuy wax. Danañ faral di wax naan xam-xam ca gémmiñu boroom xam-xam ba lay jóge. Al ilmu min afwaahil ulama. Xam-xam boo ko bëggee da ngay dem ba ca ka xam, nga toog mu toog muy wax ngay dégg lam wax, lu la ca leerul nga laajaat ko ko mu leeralal la ko. Waaye desu ko amee neneen noo ko amee mooy ni ma amee saa xam-xam muy fortaat di fortaat fortaat nag, macha Allah, da nga xam, waaye du bokk ak ka dem ca borom xam-xam ba mu toog muy wax muy dégg. Al ilmu min afwaahil ulama, loolu moo tax ñu daan ko wax. Loo man mën a fortaat, loo man mën a jeexaat, du bokk ak ka nga xam ne yor na mbir ma lépp lépp ba mat, nga wax nga toog mu toog, nga dem ba yegg ak moom foo xam ne xolam sedd na ci yow, mu jël ki ba jox la ko ba noppi leer la ko teg la ci yoon. Du bokk ngay kalangaatoo ko comme ni may def. Waaye ik fi nii noonu la mel, tur Yàlla yépp dajale na ko. Maa ngi woon ci xafaaru, waaye xaxaaroo ngi noonu. Xaxarta li rabbi adaa yi, ba tey xaxarta la wax, notal nga ma samay noon. Xaxarta li rabbi adaa yi bila sababin min nii xamituka yaa xaxaaru Yàlla. Daanaka boo seetee njaalbeen gi rek, boo seetee njaalbeen gi rek ci la fi'lu du'a boobu am. Yi ci ëpp yëpp dafa mel ni ay yëgle la, ay yëgle: defal nga ma, defal nga ma, defal nga ma. Waaye ba muy ubbi nag dana Yàlla nag ma, Yàlla nag ma fegal lor yi, Yàlla nag ma fegal lor yi. Xanaa ba ca topp muy malik yamini waxal bi suula yaa maliki bila xisaabin bi joodin min ka Yàlla. Boobu ba tey fi'lu du'a lañ koy jàpp. Waaye ba mu jógee ci xafaaru Teg ca xahaaru, teg na ci wahaabu, wahabtali minka su'lan faaqa masalati. Mu tekk lii qutta athmaana laj yaa man lahu umri wa qutta li risqa yaa razaqu yàllaaw. Waaye bokkut ak fataxta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika allamtani al xayba xatta sirtu muntabihan anta al alimu. Xabatta yaa xaabidul aswaa wan sarafat li xayri nahwiya kal akdaari. Basatta yaa baasitu, xafatta yaa xaafidu, rafacta yaa raaficu, anta al muizzu, anta al mudillu, anta alsamiicu, anta albasiiru, xakamta yaa xakamu, adalta yaa adlu, anta allatiifu, anta alxabiiru. Yooyu yëpp ay turu Yàlla la yoo xam ne bu ci nekk Sëñ Tuubaa jël na ko tëgg ko ci aw way, dugal ca yeneen mbir yoo xam ne ku ko jàng mu man laa bijjal njariñ. Waaye antal xalimu alladi zaxzaxta jumlata ma lam tardahum li xayri dahri Yàlla. Bokkut ak antal azimu, antal gafuuru, antal shakuru, antal aliyu, antal kabiru, antal xafidu, antal muqiitu, antal xasibu, antal jalilu, antal karimu, antal raqibu, antal mujibu, antal waasiu, antal waduudu, antal majidu, wa innaka al baaxisu al mubqi bila dararin kafaytani jumlatal akdaar Yàlla. Gis nga, kafaytani, fegal nga ma. Waaye anta shahidu yaa xaqu, yaa xaqu lishhad bi xaqin wamxu jumlata ma lam tarda li mutlaqan bil fadli. Anta al wakiilu, anta al qawiyu, anta al matiinu. Gis nga turu Yàlla yi. Te beneen secret mi ngi ci biir. Gannaaw bu turu Yàlla yépp ñëwee ci xasida gi, turu Yàlla wi nga xam ne ñu bari jàpp na ni noonu la Yàlla tudd, muy Allah, nee nañ Yàlla Allahu la tudd, ci des yépp ay melokaan la. Gis nga tur woowu, boo jàngee ik fi nii da nga wax tur wi 101 yoon, ndax woy wu nekk am na yaa Allah, te tur wi ci boppam ab limam mooy 66. Waaye boo jàngee ik fi nii wax nga Allahu 101 yoon. Ba tey muy secret bu sew, muy sew sew bu mag a mag. Kon turu Yàlla yépp a ngi ci, waaye turu Yàlla wiñ ne noonu la Yàlla tudd, Sëñ Tuubaa baamu na ko ci 101 yoon. Maa nga woon ca yaa mubdi ul xalqi. Waaw, antal waliyu, antal xamidu, yaa muxsiyal xalqi, yaa mubdi al xalqi, muidu ahmada awdin xuttali karaman fi kulli shahrin wa yawmin fiika yallaahu. Waaye muxyi mumiitu, yaa xayu yaa qayyuumu, yaa maajidu, yaa maajidu, yaa waaxidu, yaa waaxidu, yaa samadu, laka iltijaa'i bima lixtiira yaa samadi bishran li jumlati man ahbabtu yallaahu. Waaye teg na ci ardayta yaa xaadiru lmaxduula mundafian ila siwaana laka taxmidu yallaahu. Mu teg ca rasaqtani anta tayyan anta muqtadirun yaa muqtadiru, anta almuqaddimu, anta almuaxiru, wa innaka al awwal yaa axiru ij'al li daarayni daa rutabin. Bokkut ak yaa zaahiru rzuqni al maamuula murtadiyan. Bokkut ak yaa baatinu rzuqni al asraara daa amanin, daa, waaw, daa minanin, daa minanin, yaa baatinu rzuqni al asraara daa minanin waj'al fuaadiya zarfa dhikri yàllaahu. Bokkut ak xabli bi fadlika yaa waali, yaa waali. Bokkut ak wa innaka al mutaali. Gis nga tur yépp benn tur génn ci moom la jël, tur wu ci nekk mu wutal ko ab bayti boppam. Wasi wa mallik wa aatiq duuna mafsadatin walistajib daawati yaa barru yàllaaw. Boo demee ca njaalbéen ga, ba mu ne bismillahi yakfini akdaar yàllaahu safil baqaa bihi lii fiika yàllaahu yaa man lahu l amru yaa man laa sharika lahu wasi wa mallik wa atliq fiika yàllaahu. Waaye dafa waxaat loo xam ne dafa jege jege loolu, wala da ko répété waat ca mujjug xasida ga. Nee na wasi wa mallik wa aatiq wa aatiq, waaye da caa teg baat bu am solo muy duuna mafsadatin. Loolu waxu ko woon ci njaalbéen ga. Njaalbéen ga daa ñaanoon rek tawsian ak nguur ak boyal moo xam, waaye fii da caa teg duuna mafsadatin. Loolu yépp nag bu ci ak yàq ànd. Wasi wa mallik wa atiq duuna mafsadatin walistajib daawati ya barru Yàlla.
Kon xasida gi nga xam ne mooy Ikfini te muy 101 way, lépp lu ñu war a muslu, moo xam day lu ñuy gis wala ñu di ko daj wala ñu di ko yëg, boo jàngee xasida gi muslu nga loola. Nay lu ñuy gis wala ñu di ko daj wala ñu di ko yëg, boo jàngee xasida gi muslu nga loola. Lépp loo xam ne manes na caa wute njëriñ it, boo jàngee xasida gi njëriñ yi nga ciy xëcc ci turu Yàlla yi nga tudd, njariñ la yoo xam ne nit mënu la amee feneen njariñ fu gën fii. Kon ci buntub lu ab jullit mën a musuloo ci xasaayid yi, wax naa ci Hisnul Abraar, lépp lu ñu war a mën a musuloo boo ko jàngee musul nga ko. Waaye bu fekkee yaa nga ak Ikfini it, bu la neexee nga yem ca. Moom itam Sëriñ Tuubaa moo ko way, dugal na ci turu Yàlla yépp, turu Yàlla yépp, turu Yàlla wu ci ne lam ca ñaan bokkut ak lam ñaan ca turu Yàlla wa ca topp, wa ca des, wa ca des. Waaye ba mu demee ba noppi it, boo seetee baatub yaa Allah am na ci 101 yoon. Te Allahu, boroom xam-xam yi nee nañ mooy ni Yàlla tudd. Weneen tur wu man doon ci turam yi aw melokaan la, xaj na keneen mën na ko am. Ndax maanaam tabe, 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 nit mën naa tabe. Nit mën naa yor yeneen, mën naa am tuuti ci melokaan Yàlla yi, waaye Allahu moom Yàlla dong nga ko tudd. Loolu moo tax ñu tudd ko ismu zaati, ismu zaati. Kon Ikfini mi ngi noonu, jërul ñu di ci guddal, foofi rekk laa ci yem. Waaye waxoon naa ba tey ne am na geneen xasida goo xam ne neewoon naa danaa ko fi indi, moom itam muy xasida gu am solo goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, waaye mu wax ci lu am solo ci wàllu muslu. Waaye bu la neexee, ngir bañ a guddal, bu la neexee man ngaa yem rekk ci Hisnul Abraar. Wala boo dee ba xasida gi ñuy wax Sindiidi it, Sindiidi xasida la goo xam ne moo gën a gàtt gii ma doon wax, moo gën a gàtt Ikfini. Moom itam Sëñ Tuubaa moo ko taalif. Waaye boo demee ci Sindiidi, bépp jaamu Yàlla boo xam ne am na ab cër ci Yàlla bu ñu xam, nay nit, nay malaaka, Sëñ Tuubaa tudd na la ba noppi ñaan Yàlla mbir mu bëgg jariñoo wala mu fegu mbir mu bëgg Yàlla musal ko ci. Ba muy doog a tàmbali xasida googu muy Sindiidi, Moustapha la njëkk a tudd, muy ki ñuy wax ngën ji mbindéef. Ñenn ñi naan Yàlla moo tax mu bind ñépp, maanaam moo tax Yàlla bind ñépp, muy Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. Yonente yi mooy seen njiit. Ñan wax ne ñoo gën a ëpp tedd nga ci yonente, muy ulul asmi, moom mooy seen njiit. Moom la ubbee xasida gi. Moom Sindiidi taxu koo gudd, 50 way rekk la, 50 way rekk la. Waaye moom itam way wu ci nekk yaa Allahu la ko tëje. Kon boo ko jàngee, jàppal ne wax nga yaa Allahu 50 yoon, 50 yoon. Waaye am na yeneen, ndax yaa Allahu la ko tàmbalee. Yàllaahu Bil Mustafa sindiidi Yàlla. Waaye tawassul mooy bëgg mbir te xañ na jotiwoo ca fa nga ko yaakaare, wala am na loxo yu la gën a mën a jot foofu, wala ñun fa gën a xam, nga dem jaare ca kooko mu yóbbu la wala mu présenté la. Loolu mooy tawassul. Ci misaal, bu fekkonte ne soxla naa fii ci rajo bi, xaw ma fi kenn ku dul sëñ Alaaji Siise, bu ma ñëwee dama koy laaj rek, dama naan rek ana sëñ Alaaji, dama koy wala sax ma woo ko ba mu wax ma heure bi mu fiy nekk, ma daje feek moom. Xam nga day yomb. Bu ma ñëwee wax ko li ma bëgg mooy ànd ak man, gis kam war a gis, ñu toppatoo ko ba mu leer nañ. Tawassul mooy loolu. Maanaam tawassul mooy li nga bëgg nga jaare ko ci ay mbir wala ci ay jëmm ngir ñu gën la ko yombalal. Ñi ci buntum ñaan nag am na ci yépp, waaye ci tawassul ci ñaan la gën a am. Boroom xam-xam yépp a koy def, boroom xam-xam yépp, nit Yàlla yépp dañoo fonk lool tawassul. Lu bu ñuy ñaanee rek faaw rek danañ jokk ci kenn. Ba tax na jokk am na yuñ cay wax, waaye nañ koy defee, boo ko defee na nga ko war a defee. La ngay ñaan dagana ñaan, nga ñaan ko Yàlla jokk ci waayam, te jokk ko nekk jokk képp, nga xam ne ñaanoo ko, da nga koo jaar ci moom, ci ban ci mbaaxam, comme ni ko Sëñ Tuubaa defee fii. Yàllaahu, Yàlla la adressé wax ji, Yàllaahu la wax, yow Yàlla, yow Yàlla. Ki muy waxal woo na ko ba noppi, waaye mu tekke bil Mustafa sindiidi, ci darajey Mustafa mii nga xam ne kuñ xam ci njàmbaar la, ci ngand mii, comme ni ko gone yi di waxe. Maa ak yëmu ca de, daa tudd Moustapha tàmbalee ci, waaye teg na ca Ibrahim xalilullah, teg na ca Muusa kalimullah, teg na ca Saaleh, Xudar, Shuaybu, Ismail, Suleymaan, Nuux, Yunus, Yasa, Zakariya, Yahya, Xuut, Haarun, Yusuf, Ilyas, Adama, Daawud, Zulkifli, Isa, Luut, Yusuf, Isxaaq. Bari nañu de. Mbooleem yonente yi ñëw ci alxuraan, yonente yàltu alxuraan yépp, Sëñ Tuubaa tudd na leen. Waxagut lim bëgg de, waxagut lim bëgg, kenn xamagul dafa am lu mu bëgg di ko ñaan wala daa am lu mu ragal bëgg ñu fegal ko ko. Woona daal kim soxla, ki muy waxal woona ko ba noppi ne ko nag maa ngi lay dikk naa ci mbaaxu, ci barkeb, ci darajey ñii, ci darajey ñii. Waaye yemul ci ñooñu de, ndax Yàlla daa bari, Yàlla dafa bari le, Yàlla ñim baax le daa bari, Yàlla ñim fonk dafa bari. Am na ci ñoo xam ne ay yonent lañ, am na ci ñoo xam ne ay malaaka lañ, am na ci yoo xam ne duñ malaaka waaye jaam Yàlla yu am cër lañ, am na sax yoo xam ne du ñuy mbindeef, ay téere lañ ak ay barab. Yàlla am na téere yum fonk, Yàlla am na barab yum fonk, Yàlla am na jaam ñum fonk. Képp ku jaaree sa soxla ci ñoom, war ngaa mën a yaakaar ne Yàlla dana la fajal. Loolu yaakaar naa ne ku dul Yàlla it am na ko, ndax lépp moom misaal la, lépp misaal la. Fi mu ne nit koo gis am na koo xam ne lu mu sàkku ci moom dana ko am, wala boog xañ na dana am ay ñoo xam ne kenn mënu ci ñoom dara, waaye bariwul de. Ay yaj am nay yaj xaj na ñoo xam ne amuñu bën bën, amuñu kenn fu leen jaare, waaye bariwul. Jaamu Yàlla boo gis lu mu dëgër dëgër, am na ñoo xam ne bu ñu jaaree ci moom luñ bëgg ci moom danañ ko am, maanaam ñuy damm seen loxo. Sëñ Tuubaa nag dafa soxla Yàlla te lim ko soxlaal yitteel ko, moo tax bam ñëwale Yàlla ba noppi ne ko nag ki mbaaxu ñii, lim ñooñu ma wax ñépp bañ jàll, te ñooñu ay yonent lañ, waaye ba mu ko waxee da ko ne wa xayrihimu min ambiyaa'in wa rusulin. Xam nga ne limub yonente yi ak yépp ñépp 124 000 lañ. 124 000 yi ñu tànnaat ci 13 personnes.
120, maanaam ulul azmi mooy juróom benn, ulul azmi mooy juróom benn yi. 313, 313 laa bëgg wax, naan cent, naan li ma wax léegi 13, 313 laa bëgg a wax. Au lieu de 13, 313 laa bëgg a wax. 124 000 ñu génne ci 313, génnewaat ci juróom benn nit muy ulul azmi, génnewaat ci kenn muy Seydina Muhammad. Waaye Sëñ Tuubaa yëmul rekk ci yonente bi, dafa tudd ñoom ñépp, ndax dafa ne wa xayrihim min anbiyaa'in wa rusulin. Waaye ma ngay jàll ne ak sa malaaka yi, wa bil malaa'iki turran, ñoom ñépp, ak rawatina seen njiit, mu ne ko rawatina seen njiit Seydina Jibril alayhi salaam, ak Israfil ak Israil. Ñoom itam nga xam ne ay malaaka lañ, waaye am nañ cër, am nañ wàccuwaay ci malaaka yi, am nañ seen garaadi bopp. Waaye mu wàcc ci saxaaba yi, jóge na ci yonente yi, ñëw ci tànneefi malaaka yi, ñëw nag ci saxaaba yi ak ci wàllu yi. Moo tax mu ne wa bi saxaabati summa al awliyaai maan wal aamilina min al ahbaari yàlla. Saxaaba yi ak awliyaa yi ak borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Xoola xoola ñii ni ñu bare, te ku ci nekk am na wàccuwaay ci Yàlla boo xam ne loo jaare ci moom, bu soobee Yàlla mën na la koo may. Waaye ñoom ñépp la dajale. Na ma waxoon ne léegi-léegi docteur bi nga xam ne dafa yàgg ci métier mi, bu nit indee maladie boo xam ne ma ngi koy bëgg a gañe, mën naa boole juróomi garab yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy faj, ndax mu mën a ñu mën koo songandoo, maanaam ñu sot ko. Dafa mel ni Sëñ Tuubaa it soxla si muy doyee Yàlla tey daa bëgg ñu sot ko, daa bëgg ñu sotle ko ko. Moo tax ñi ñëpp mu tudd leen. Moo tax ñi ñëpp mu tudd leen. Ba mu noppee ci saxaaba yi, balaa muy noppi moom nam def ak malaaka yi, ndax daa tudd malaaka yi ba noppi seppi ci ñennet. Noonu la tudde saxaaba ba noppi seppi ci alxulafa ar-rashidun, wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi si nuurayni summa abi sibtayni. Ñoom ñeent ñëpp ñëw nañ: Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali. Ñoom ñëpp ñëw nañ ci wenn way woowu. Waaye ma ngay ñëw ca borom ngir ya, bi malikin, bi malikin dhil mazaya ashafii abi xanifatin Ahmad al Mahmoud. Moom itam ñoom ñeenti ngir yi gën a siiw ci àdduna tudd na leen ci way woowu. Waaye ma ngay jóge ci nit ña di ñëw ci ñi nga xam ne duñu nit, waaye lu Yàlla fonk la, ay leetar wala ay barab, bil lawxi, lawhul mahfuz, wal qalam, summa bi arshika al azimi, ak kursi, kursi, arash, lawhul mahfuz ak xalam, yépp tudd na leen. Li muy ñaan rëy na de. Lim bëgg, li muy bëgg ci Yàlla tey jii, xam naa lu rëy la, ndax bàyyiwut lenn loo xam ne jàpp na ne lii Yàlla fonk na ko, lenn lum jàpp ne lii am na wàccuwaay ci Yàlla bawu ko. Lépp da leen a lim, lépp da leen a lim. Ma ngay ñëw ci téere wabil quraani, ak ki barkeb alquraan, yow moo ci de, ak ki Tawraat, ak ci zabuur, ak ci yépp. Wa bil quraani wa bil tawreeti summa bi ma Daawuda jaa bihi wa ruuxu. Yooyu yépp nag ba mu limee ñi nga xam ne mbooloo lañ, nga xam ne mën nañ ne ci ñi Yàlla gën a fonk lañ bokk ci ay mbindeef, moo xam ay doomu aadama lañ, wala ay jinne lañ, wala ay malaaka lañ, wala ñu di ay objet, ay mbir lu mel ni téere yi, wala ñu di barab. Yooyu yépp mu tudd leen. Muy ñëw nag di tàmbali nag gaaral soxlaam, waaye soxla sa si njëkk da koo delloo yonente bi: balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaaji yàllaahu. Loolu it xeetu gërëm loola ci Yàlla, ndax Yàlla moo ne fu mu toll mi ngi bàkk ak a ñaanal ak a feeñal ak ngërëmam ak contentement am ci yonente bi. Képp ku bëgg Loolu nga bokk ci dee ko ko defle, dee ko ko defle. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon lii moo tax bi Sëñ Tuubaa wooye Yàlla, lim ñi muy jaarale soxlaam ci ñoom ba noppi, bala muy ñëw soxla si nag day jaare foofu Yàlla. Lim wax na ma ngi koy def, mi ngi sàkku ñun ñu defle ko ko, muy julli ci Yonent bi: balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal aswaaji yàllaahu. Ma ngay ñëw nag, wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan, jàmm diggal. Loolu la njëkk a ñaan ci Sindiidi, loolu la njëkk a ñaan. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan, Yàlla, Yàlla na nga sëmbërtal mbalaanum sutura ak mbalaanum jàmm, te may nu sunu aajo, te fajal nu sunu aajo ci àdduna ak àllaaxira. Way wu njëkk wi loolu la ci wax, maanaam way wi mu njëkk a tàmbalee soxlaam gannaaw bu mu tuddee ñi muy jokk ci ñoom. Xoola way woo ni mu feese: wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alxasda fi daarini yàllaahu. Yàlla, Yàlla na nga sëmbërtal, Yàlla na nga jotal sa mbalaanum sutura ak sa mbalaanum jàmm ci nun, te nga may nu pajog aajo àddina ak àllaaxira. Loolu rekk doyoon na. Ñii mu woo, lii dong doyoon na mu woo leen, ñaan Yàlla mu defal ko ko. Ndax ku sa mbalaanum sutura jot, sa mbalaanum jàmm jot, sa aajo yu àddina faj ak sa aajo yu àllaaxira, looy deseeti? Waaye moom ci ak mën a ñaanam ak ci xam am solo gu ñaan am na ko solo, bu fekkee kay ñaan la muy ñaan dagan naa ñaan te mu ñaan ko Yàlla dong. Loolu moo tax bi mu tuddee ñii ba noppi, xam ne Yàlla nga koy déglu, du fàtte dara. Loolu moo waral lam ca teg lépp mu teg ko ci: waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissaalihiina min alxayraati Yàlla, wasluk bina nahja rusdin wakfina zalalan watrudna al jinna wa shaytaan Yàlla. Sëñ Alaaji, maa ngi xaabaabal, macha allahu, waxtu wi yi ñu waroon a jokkoo ak mbokk yi jot na. Kon la temps may yeggale, ku bëgg a ñëw mën ngaa dugg. 11 waxtu tegal na 8 minute, maa ngi jégalu bu baax. 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaare, 88 628 13 37. Sëñ Alaaji si ci xarala gi, sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi. Maa ngi woon ci wàccuwaayu ñaan, wala waa wàccuwaayu ñaan ci xasaayit Sëñ Tuubaa yi, ndax maa ngi woon ci fegu, maa ngi woon ci muslu, musulaa yi jullit sañ a jëfandikoo tamuy yu nekk ci Alxuraan ak sunna. Waaye yooyu seenu wàccuwaay, seen place ci yi Sëñ Tuubaa taalif, yooyu ci laa nekkoon. Njëkk na ma jukki ay dog yu sëñ bi dajaleel nañu ko ca Xisul Abraar, waaye romb naa romb bu gàtt ci xasida gu ñuy wax Ikfini. Maa ngi jeexale samay wax nag ci xasida gu ñuy wax Sindiidi. Xasida googu Sëriñ Tuubaa bàyyi wu ca dara luñ mën a, loo xam ne waras na koo musuloo wala loo xam ne waras na koo jariñoo. Doonte am na nag yuñ ciy wax naan gu yàgg laak, am na sax yu ñuy wax yu ñu nangoo yu ñu nanguwut. Waaye ma ne mbokk yi, boo foroon ci mbedd mi këyit woo xam ne ka ko bind lam cay ñaan dagan naa ñaan, mu ñaan ko Yàlla képp, bu lijjanteeti kañ la ko kooko bind ak kooko fu mu. Bu la neexee nga for këyit boole ko ci say dog di ko jàng. Lépp lu dagan a ñaan te ñaan ko Yàlla képp, jullit bu mu soob mën nga koo jël boole ko ci say dog di ko jàng. Yeneen yi li ñuy tudde ay détail la, li ñuy tudde ay détail la. Si ndii di yàgg naag, am na bu njëkk ak am na bu mujj ak yokku baak yooyu yëpp yanceex bu la ci neex. Man li ma jàpp mooy bu la ci neex jàngal, man de bu ma ci neex ma jàng. Hein, gépp ñaan goo yër gis na lañ cee ñaan dagan naa ñaan te Yàlla lañ koy ñaan, bu la neexee, bu fekkee lañ ci ñaan yitteel na la, mën nga koo jël boole ko ci sab dog di ko jàng suba ngoon, ak ku ko mën a bind, bañ a la xam sax ka ko bind. Rawatina nag bu fekkee ka ko bind ña ngay yaakaar ci moom barke. Kon yenn yi bu ma ko kenn wax. Si ndii di daal, Sëñ Tuubaa tudd na ñi nga xam ne ñépp Ñooy, bu fekkee Yàlla am na élite, bu fekkee Yàlla am na safwa, ñoo xam ne ñoo di xejjam Yàlla, Sëñ Tuubaa tudd na xejji Yàlla yi nga xam ne yépp fekk na leen ci jamono, maanaam ñu seenu tur siiw, ña ca day malaaka, ña ca day nit, ak barab ya Yàlla gën a fonk. Yàlla ba mu ko wooyee ba noppi nag tudd ñooñu nag, ma ngi koy tuddal nag ya ko gën a yitteel. Waaye la mu ubbee wax ja rek daa doyoon sëkk. La mu ubbee wax ja, wax jii du màggat mukk, mbokk yi. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alxasda fi daarin yàllaaw. Wax ji, mbokk yi, du màggat mukk, mukk, mukk. Yàlla, Yàlla na nga sëmbërtal sa mbalaanum sutura ci nun. Yàlla, Yàlla na nga jotal sa mbalaanum jàmm. Yàlla nag nu suturaal, Yàlla nag nu jàmmal, Yàlla na nga faj sunu aajo yi àddina ak alaaxira. Mbokk yi, wax ji du màggat mukk, du màggat mukk. Waaw, du màggat de. Ka ko waxoon, bu fekkee da ko wax ba noppi teg ko fa, joxu ci kenn ndigalit, wax ji jëratul xaar ndigalul kenn. Wax ji ki ko ñaan, Yàlla la ko ñaan, te lim ñaan ñépp ko bëgg. Kon wa asbilanna alayna rabbi afiyatan wa hab lana alxasa fi daarin laahu du màggat mukk. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihin. Lii wax yii du màggat mukk. Ah, xoola ba ca topp, wasluk bina nahja rusdin, Yàlla nag nu tekk yoonu mbaax. Wak fi naa zalalan, te nga fegal nu rëcc-rëcc. Ah, watrut nal jinna, nag nu dàqal jinne ak seytaane. Wax jàngoog, watrut nal jinna wa seytaan Yàlla. Même boo yàkkamtee wala nga toll ci xat-xat, wala nga toll ci circonstance yoo yigee dara, bu la neexee wenn wooy woo xam wuy ñaan mucc ci loola, nga ne ko seppet jàng ko moom dong. Waaw, bu la neexee. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana al jinna wa seytaan Yàllaahu. Wow woy day ñaan Yàlla dàqal ko jinne ak seytaane. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hablana kulla ma naxtari. Wow woy day ñaan Yàlla yeggale projet yi. Wow woy day ñaan Yàlla yeggale projet yi. Woowee ci topp day ñaan Yàlla yombal mbir yi. Warut lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir Yàllaahu. Tawil lana umrana, saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq Yàlla. Sëñ Alaaji, woy wii du màggat. Tawil lana umrana, saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq Yàllaahu. Waaye noon bu la wut si nga jàpp ne boo ci téelul jóg mën na laa lor. Sëñ Tuubaa musul na ci noon boobu gannaaw bu mu jokkoo ci Yàlla, ci ñu Yàlla fonk. Way waa ngi nii: wa dammiran kulla aadain tudirru bina xabla alwusuli lana. Bépp noon bu ñu wut si bala moo agsi ci nun, na nga ñu ca musal, na nga def la war ci moom, yow Yàlla, ba du agsi ci ñun. Wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahri Yàllaahu. Wow woy lu mu bàyyi bari ma ci sindiidi moom ni mu màcce jëm ci muslu sax fekku ci yeneen xasaay di. Moom daa mel ni muslu lu ñuy lu mat a musul rek, lu ñuy ragal ak yooyu rek, fitnay jamono ak yooyu rek la, moom la sëriñ bi gën a xër. Waaye yoon wa mu jaar, yoon wa mu jaar moo yéeme. Waaw, yoon wa mu jaar nga xam ne booba mantop asraaru yu la soloon. Ndax Sëñ Tuubaa, ni ma ko faral di wax, bari na ay manto yu muy sol. Léeg-léeg mu sol mantop ab jàngalekat, te muy nag foo xam ne boo ko fa làmbee it da nga yéemu ci moom. Waaye bu dee yeneen manto yi mën a sol it, yi ab sëriñ mën a sol, manto bu ci nekk rek boo ko ca fekkee, boo ko ca làmbee, macha Allah, da nga ca fekk lu dal sa xel, da nga ca fekk lu sedd sa xol. Waaye fii moom mantob asraari yu la sol. Waaw, ik fi nii wala sindiidi, yoonu ñaanin wii ñaankat yi gën a fonk, muy nga jaare ko ci turu Yàlla yi wala nga jaare ko ci ñim fonk.
Loolu moo tax fi ne doo gis kenn genn ñaan gu ku xam dara bind te du jullu ci yonante bi ca njàlbéen ga ak ca mujj ga. Ndax nee nañ Yàlla nee na rus na, maanaam Yàlla nee na foo jullee ci yonante bi mu nangu julli ga, te buy nangu julli ga day boole, da koy boolewaale ak la julli ga àndal ci ay ñaan. Loolu moo tax nit Yàlla yi bu ñuy julli ci yonante faaw ñu dugalaat seen soxla. Boo ne man sëñ Allah ci téere yi nga xam ne sëñ Tuubaa da koo def di ci julli ci yonante bi, Muxaddamatul Xidma li ci gën a gudd ca la bokk, Jaalibatul Maraaxib, Mafatihul Bisri, yooyu yëpp nuru daal ne boo ci demee wo fu mu ne allahuma rek, balaa allahuma gaa daanu dana wala bu daano ba dana ci dugalaale soxlaam. Na nga ko seetlu rek, fu mu ne allahuma rek, bu ne ba tëj allahuma gi rek dana ca def nga defalaale ma lii, nga boole waaleel ma ci lii. Faaw salaatu gi dana am lu mu ko yóbbante, dana am lu mu ko yóbbante ci salawaat yépp nag. Téere yi nga xam ne yépp da ci julli yonent bi, julli yonent bi gu nekk dana ci am lu mu ko yóbbante. Loolu ndax Yàlla dafa fonk yonente bi, Yàlla dafa fonk yonente bi lool, daa bokk ci ñim gën a fonk. Lépp loo ko tudd rek dana la déglu, te bu wax ja daanoo, bu dee loo koy ñaan dana la ko may ci coobareem, bu dee looy feglu, looy fegu dana la ko fegal ci coobareem. Ndax ya nga ko booleel mënu koo delloo, te it mënu caa génne sa ñaan gii di jël la ca des, lépp lay boole jël. Fu waaye jullee ci yonent bi mu nangu julli ga, loo ca boole waale it mu nangu waale la loola. Loolu laa bëggoon wax ci njëlbéen. Kon loolu moo tax ñaan yi ñu koy boole ak julli ci yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waaye si nii di daal mbokk yi, si nii di daal mbokk yi, ku bëgg a muslu dong lépp loo xam ne lu ñuy ragal la. Ci si nii di sax da koo tasa tasa tas ba daanaka da ngay jàpp ne sax moom daal macha allah. Ndax léegi-léegi boo dee lim am na yoo xam ne man nga leen a boolewaale wenn tur, waaye moom du boole lenn ak lenn, lu ñu jegee jegee da koy limaale, da koy limaale. Loolu moo waral wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahri allahu. Ba mu tuddee balaay jamono, déglul, wa aafatin aahatin maa gussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri allahu, ihanatin qillatin maa dillatin xalabin wa faaqatin atashin wal juuci allahu, wa fitnatin wal waba wal xarqi maa garaqin wal barqi maa sharaqin wal kaddi allahu, xarrin wa bardin wa nahbin kurbatin niqamin dalalatin arajin wal xammi allahu, wa hammatin wa xataaya daalatin zalalin wal masxi wal xasfi thumma al xasfi allahu, wa qillatin maa junuunin illatin maradin thumma al jusaamayni wan nuqsaani allahu, wa min xabixati dunya thumma axiratin wa min fuduhihima yallaahu yallaahu. Gis nga yooyu mu fi lim, da ngay jàpp ne yu bari yum lim mënoon na leen boole wenn tur, waaye déedéet, kon du matale. Loolu moo tax mu topp ko lim leen benn par benn. Waaye ci biir sindiidi boo demee ba ca kanam ma nga cay waxaale wa kum muidan lana min charri di xasadin maa charri famin wa charri l ayni yallaahu. Ma ngay ñaan Yàlla musal ko ci ayu képp ku añaan, ak ci ayu gémmiñ làmmiñ maanaam, ak ci ayu bët, ak ci ayu ab jabar. Ba mu koy tëj nag ne ak ci ayu mboolem mbindeef yi, ña cay di nit ak ña ca di jinne ak ña cay sax di borom tooke. Ndax bu dee nit ak jinne manes naa loroo feneen fu dul foofu, rab yi mën nañoo lore, rab yi yi am tooke. Moo tax mu ne mu tëje ko nag wa zawaati summi, tudd na nit, tudd na jinne, tudd na zawaatu summi, borom tooke yi. Nga xam ne benn menn mbir moo xam ne mën naa war naa mën a lor nit ci environnement bi muy dund, te amul loo ko mën a boole ci yim lim ci sindiidi, Du yomb. Loo gis luy lore rek mën nga ne mën naa dugg ci baat bii. Waaw, nay ngelaw, na dib taw, na diw tàngoor, na dib seddaay, ah, nay lu ñuy yëg, nay lu ñuy dara dara génn ci lépp lépp rek dafa dugg ci sindiidi. Kon boo bëggee gis kon ñaan gu matale, ñaan goo xam ne dafa matale, lépp luy lore dugg na ci biir. Boo jàngee sindiidi, lépp luy lore tuddaale nga ko ne Yàlla musal ma ci daraja yi sa gaa yu baax yi. Kon bu dee musul rek, macha Allah, sindiid doy na sëkk. Bu dee lu ñuy xëcc wala muy lu ñuy jiiñ, boo demee ci Ikfini ba tey lépp nga ca. Boo demee ca Xisnul Abraar ba tey ay doga nga ca yu bare bare yoo xam ne nit ki mën na caa jël lu doy, ndax yee ca ne yëpp mënee su ko jàng, waaye bu fekkente ne mën nga caa jël lu doy, macha Allah, kon daa di ngay jàpp ne ci buntu muslu, muslu ci lu ñuy ragal, muslu ci lu mën a lore, muslu ci luy tiital ak a tiitalaate, dafa nekk lu dagan ci diine, dafa nekk sax lu weesu na dagan, waaye dafa nekk di lu war. Ndax suñu Alaaji kenn du dee te sa dee jotut. Nit ku nekk dafa am waxtu woo war a dee, am foo war a dee, am noo war a dee. Laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, loolu alxuraan la. Yàlla nee na ku nekk sa bis rek ngay xaar. Waaye nag nit ki dana am lor ju ko topp ba du jekku boppam na nga ko war a jekkoo. Mën naa nekk feebar, feebar mën naa ne ci yaram, mën naa ne cim xel, mën naa nekk yeneen gàllankoor yooyu nag nga xam ne mën naa jóge ci meneen mbindeef, mën naa jóge ci nit, mën naa jóge ci jinne, mën naa jóge ci yeneen yeneen yoo xam ne ci jamono ji la ne. Hein, yooyu nag nit ki daa war di ci muslu, daa war di ci muslu. Kon yi ñuy ragal yépp nit ki war na di ci muslu ndax Yàlla musal ko ci. Waaye yi koy jariñ it nit ki war na di ñaan Yàlla gën koo jegeel yooyu. Kon dunduk jullit mook jiñ luy lore, jiñ looy lor, jiñ loo ragal ak jéem a jegeel looy jariñoo ñoo ànd, ñoo ànd. Waaye jullit dafa xas tënku ba noppi, dafa am lu mu war a jëfandikoo ak lu mu wërta jëfandikoo. Jullit bu fekkente ne am na lu muy jëñ, na ko jëñee lu dagan ci moom. Bu fa amee lu muy xëcc, na ko xëcc lu dagan ci moom. Jullit lépp lu muy ñaan, nay lu ñuy jiñ wala lay lu ñuy xëcc, ci Yàlla la ko war a ñaan, te da ko war a jaare ci anam yu dagan. Anam yooyu nag dafa bari lool ci sharia, dafa bari lool ci alquran, daa bari lool ci sunna, muy yu bari yoo xam ne sun boroom xam-xam yi muy ñu bari ñoom itam Yàlla na nu leen Yàlla fayal, jox nañ nu ci tegtal yu doyee jëfandikoo. Kenn mënula jeexal tegtal yi fi boroom xam-xam yi bàyyi ci yuñ mën a musuloo, ci yuñ mën a fegoo loo ragal wala lu lay lor. Kenn mënu koo jeexal. Waaye nag ku nekk nag war nga caa tànn yoo xam ne moom ngay jëfandikoo di ko jàng ba yi lor yépp man laa sori, yiy lor man laa sori. Yee ca di nit nga mën leen a të, yee ca di jinne nga mën leen a të, yee ca di yeneen mbindeef nga mën leen a të. Ndax lor dana jóge ci ñooñ ñépp, dana jóge ci nit ni yow, dana jóge ci meneen yeneen mbindeef yoo xam ne duñu nit. Waaye yooyu yépp nag sunu boroom xam-xam yi tegtal nañ nu ay ñaan yoo xam ne fu wér lañ ko jëlee ci alxuraan ak ci sunna. Jullit bi war di dellu foofa ngir di muslu yi nga xam ne ñoom lay ragal Yàlla musal ko ci.
Loolu moo taxoon ba nu docteur waxee yu mel noonu, xañ na am na ñoo xam ne ku leen waxoon yooyu mën nañ laa jox ay tegtal yoo xam ne maam yee ko fi ba, te muy tegtal yu am ña ko gëm ña ngi cay jariñu. Ndax léegi-léegi ma gis ku julli ba noppi, sëñ Alaaji, maanaam di joxe ñeenti gox yi fu ne mu tàllal fa baaraam, te am na ñu ko fonk lool. Am na ñoo xam ne bu ñu jullee ay jat la ñuy jàng, ay jat, ay jat, fu ne ñu joxoñ fa wàll gu ne ñu bind fa. Yooyu yu baax la, yu baax la. Waaye nag ndax li tax ma ne baax na, xawma lu mu, waaye damaa jàpp ne jàmm rek la ci bëgg. Waaye li baax te dagan te lew moo gën, te mooy yiñ jële ci alxuraan, yiñ jële ci sunna, te yooyu mi ngi fi ne xus, kenn mënu koo jeexal. Loo man mën a jàng mënoo lul jàng ci ba sonn bàyyi. Kon jullit, ñun jullit ci yooyu lañ war a dellu, ci yooyu lañ war a dellu. Salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ba séréer ba, séréer laay wax ndax ñooy sunuy kii, ba séréer ba tuubee ne yonente bi, man kat ñun kat sunu famille dañuy faral di mocc ak yooyu. Ma doon laaj ba xam mocc bi moom su ma ko bàyyee fu may jëm, nu may def, moom laa doon liggéey de, ñun de suñu famille ci lañ nu xam. Moom jàpp na ne yooyu métier baaxut, waaye yonente bi da ko ne wax ma baat yi ngeen di mocce yan la. Ba mu ko jàngalee baat ya ca làng booba, tekkil ko ko, yonente bi gis ne li muy ñaan dagan naa ñaan te Yàlla dong la ko adressé. Mu ne ko lii de fekk yaa ngi ciy yem, fekk yaa ngi yem ci lii nga ma wax, mën ngaa continuer di liggéey li nga doon liggéey. Hein, ay mocc bu dee salaali Muhammad wa ala ali Muhammad, loolu mooy salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, donte da ko wax ci làmmiñu làkk. Mocc bi de bu fekkee li muy ñaan Yàlla la koy ñaan te loola di lu dagan a ñaan, man nga continuer di ko def. Kon looloo dagan. Li dagan ñaan gi dagan mooy ñi la ñuy ñaan dagana ñaan, kañ koy ñaan di Yàlla. Na ma ko waxoon, keneen koo ciy dugalit nga jokk ca moom, jokk it ni ko Sëñ Tuubaa def fii ci Sindiidi, noonu rek la ko sariya nangoo. Ñaan gi daal bul ko adressé ki ngay jokk, ka ngay jokk jokkul ca moom, waaye ñaanal Yàlla. Kon loolu sew-sew la boo xam ne léegi-léegi sama maas gi dañ ciy juum. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy gëm a gëm ba mu ëpp, nga gis koo xam ne da koy faf weddi. Loolu moo tax ne yonent bi ne xayrul umuri awsatuha, diggu doomu moo gën. Ka ko gëm ba mu ëpp dafa am num fu mu ko jaare, waaye ki ko weddi daa am fu mu ca yëggut. Hein? Kon kii muslu lum ragal wala muy jéem a xëcc lum kii, mën naa am ay dogam yu muy def ngir yaakaar Yàlla yombalal ko lool yi muy xëcc wala loolu muy jiiñ. Waaye bu mu ca dugal kenn wala lenn, na nekk digganteem ak boroomam. Buy jokk na jokk ci ñi Yàlla am te fonk leen, te ñu am cër ci moom, te ñu am cër ci moom. Noonu ko Sëñ Tuubaa defee fii, te nit Yàlla yu bari di ko def. Nit ñaa ngi tudd yonente bi, nit ñaa ngi tudd yeneen nit Yàlla yoo xam ne ci Yàlla lañ leen xam, xamuñu leen ci leneen. Te yooyu yépp bu fekkee tudd nga ko, jokk ci barkeem, jokk ci darajaam, jokk ci cëram ci Yàlla, waaye nag wax ja nga adressé ko Yàlla, loolu ku ko gisee noonu, ku ko jaare foofu, ku ko xalaate noonu, lu ñuy weddi amu ci. Waaye nag bu fekkee da nga adressé wax ja ca kooka nag, foofu la sew-sew bi ne, ciixi jaaxa ji foofu la ne. Kon bunt boobu kon danañ koy, foofu la ñuy tëjee bunt boobu incha allah. Bu nu ñëwaatee, sëñ Alaaji, dañuy ñëw ci thème bi docteur mujjoon a joxe. Mas nañ ko fay def sax, defe naa ñaari yoon lu mu gàtt gàtt, waaye du tey danañ ci ñëwaat, ndax jàng day ànd ak nafar. Bu ñu ñëwaatee danañ wax ci turu baax ci diine lislaam, maanaam tur yi ñuy tudd sunu doom yi, yan tur la ci diine bëgg. Yooyu danañ ci def waxtaan incha allah bu nu ñëwee. Ñu ngi leen di tàggu foofu te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangu ba beneen ajjuma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Al ilmu wal amalu yawani.
باني.
Jant.